Lii laa ba yéen ñëpp tey kontaan ngeen. Yàlla xam ndax danaa fi ñëwaat. Tey waaw, li may wax maa ngi koy bu ma ñëwaatee tam ngeen xam ne Abdullahi moo dellu si. Waaye jaam bi alhamdulilah doy la naa ci àddina. Li Yàlla def doy na. Bind naa téere, jàng ngeen. Ba léegi maa ngi jàngale sama kër. Dimanche bu nekk damay jàngale, aljuma bu nekk damay jàngale. Fii ma noonu dañ ma tëj ngir rey ma. Foofu moo gën a oyof. Amul fu ñu ma tëjul. Du Caat, du Maroc. Kii ngeen dégg tey jii ñu koy tudd, kër ba ñuy jàpp élèves yi di leen yóbbu ñuy guerre Libye, kër ba ñuy bombardé waa di duum, fekk maa ngi foofu te dañ ma jàpp rek yóbbu ne mercenaire, te du ma mercenaire. Déedéet, li fa dee kenn xamul nu mu toll. Kon fanu Yàlla yëpp maa ngi ko doon muñ ngir yéen. Ba tey ji lu ma Yàlla teg ngir ummatu Muhammad am jàmm, nangu naa ko. Buñ ma doon diri ci mbedd bi tamit te mooy intérêt islam, man accepté naa ko. Damay toog saa rek am ko ñu ne sëñ bi jéggal ma, dañ ma fayoon ne naa wax nangam ci rajo bi ci yow, dañ ma fayoon naa bind ci yow. Ma ne bu fekkee nga saaga ma mooy tax nga am dolli la tax luy noppal ummatu Muhammad laa bëgg. Na ngeen gën a góorgóorlu, na ngeen gën a bëggante, na ngeen gën a soppante. Kii jaamu Yàlla bu juuxoon seen biir la.